Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahu akbar. Mbokk yi, dégg ngeen ni Ahmed Khalifa Niass wax. Waa ji toog ci plateau bi ne moom Baay Fall la, moom jéemul jàng alxuraan waaye daf koy jëfe. Mu ne ko Baay Fall boobu de, boo ci jugul àjjana nga jëm. Ba pare nag ne ko vrai Baay Fall àjjana la jëm. Allahu akbar. Vrai Baay Fall kay safara la jëm. Mook yëfër yi ñoo bokk fañ jëm, ndax yëfër lañu. Nañ déglu Ahmed Khalifa Niass jaahil bi.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Ñu bàyyi te ñu bàyyi. Après, c'est pas intéressant aussi.
Nit mën na jëfe loo xamante nii ne xamu ko ci alxuraan, te lu ci alxuraan la nekk. C'est-à-dire nit mi ngi jëfe alxuraan te xamul ne te mënu ko wax, te mi ngi koy jëfe. Am ñoo xamante ni jàng nañu alxuraan te jëfewuñu la ñuy jàng ci alxuraan.
Ak fee bëri. Omar mokkalul alxuraan. Ousmane mokkalul alxuraan. Alioune kese moo ci mokkal alxuraan te ñi ni nga doon jëfe alxuraan. Yàlla gërëm leen.
Dañu bokk waxin. Te wax dëgg ko, dama ne la man dama toog, dama ne la man Baay Faal laa. Man jéemuma jàng alxuraan, dama koy jéem a jëfe. Man loolu laa la wax. Li Serigne Touba wax, dama koy jéem a jëfe.
Baay Faal googu de, boo ci jógul, àjjana nga jëm.
Waaw. Waaw kay, yaa ngi dégg.
Waaye nag vrai Baay Faal laa wax.
Waaw kay, li sëñ bi wax, li sëñ El Hadj Malick wax, jéemuma ko wax kese, dama koy jéem a jëfe. Man loolu laa wax, jëfe boobu nag moo difficile si ñenn ñi.
Mais Omar, doo joxaat suñu papa mu définir ñu.
Loolu laa la wax, dafa ndànk. Waaw, xaaral ma wax la maintenant. Nen ne réew mi nit ñi bëgg nañ ci déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm ñu te sàmm leen. Di leen ndokkeel ci weeru koor bi nga xamante ni moom lañ nekk, di leen wax taqabal allahu minna wa minkum. Yal na Yàlla def ñu fekk déwén yu bari, te suñ ko fekkee Yàlla nañ borom bi may kàttan bu ñu ko wooree, te suñu ko wooree Yàlla na ko nangu. Yal na Yàlla tàggatal ñu suñuy xol ak suñuy cër lam tàggataloon yonent ba ak saxaabaam. Innahu waliyu dalika walqaadiru alayhi. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye di am njàqare ak xol bu naqari ci façon audio yu mel nii, wala boog façon vidéo yu mel nii, te lu tasaaroo la. Waaye nag lii day wane tolluwaay bi nga xamante ni sunu askan fii lañ toll. Bu ñu naxante, nañ waxante dëgg, maanaam askan bi fii la toll, fii nii la toll. Mooy ay nit yoo xamante ni xàmmewuñu alif, xaraf fanaanul seen bopp bi, ñoom ñooy ñëw ci turu diine, ñoom ñooy wax ci diine. Kenn du weddi kenn. Lu tax mooy sàngal ma ma sàngal la moo fi nekk. Kenn ku nekk da ngaa def sa toj-toj, da ngaa yor sa bu ni weng, teng tengal ko bam ni teng nag, nga yor sa bu ni weng te nanguwoo kenn ku ko laal. Moo tax tey moom moo waral lii nii ngay gis nii. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy nit ñi joxuñu cër Yàlla, mais joxuñu cër yonente bi alayhi salaatu wasalaam, joxuñu cër alquran, joxuñu cër sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo seetloo, képp ku nar a wax sa njombe da ngay doy dal alquran, képp ku nar a wax sa njombe da ngay doy dal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant ñi ngi seeni caaxaan yoo xamante ni dañ koo jël yëkkati ko ba ci kaw, nanguwul kenn laal ko. Maanaam benn guy la goo xamante ne nii dafa fënax, dafa nëb, ay maxa nekk ci biir, mais dañu koo wërale barrière or ba nanguwul koo xamante ni dana am accès foofu. Muy caaxaan yi ñu nekkee, mooy di wutal Yàlla moroom, di Di jaamoo Yàlla nu yonente bi alayhi salatu salaam jaamoowuloon Yàlla, muy ay bidaa, di sos, di kàccal Yàlla, di kàccal yonente bi alayhi salatu salaam, te kenn du ko laal, kenn du wax. Loolu ñekk nañ ko barrière or ba kenn ñemewu ko laal. Moo tax tey lépp loo wax ci l'islam wala nga wax ko ci alquran wala nga wax ko ci yonente bi alayhi salatu salaam amul problème. Mais caaxaan yi nga xamante ne moom lan ñage barrière or bi te la nekk ci biir ay max la, guy gu daanu la, dafa fënax, kooku fexe nañ ba bul ko laal. Xoolal tey njombe yi nga xamante ni ñi ngi koy wax ci plateau télé, jëmee ko ci alquran wala jëmee ko ci sunna yonente bi alayhi salatu salaam wala jëmee ko ci Yàlla ci boppam wala jëmee ko ci wàññi daraja yonente bi alayhi salatu salaam, kenn du wax. Kenn ci ñoom tey buñ laaloon maamam wala sëtu maamam wala ki gën a tuuti ci famille bi ñu tëb di yuuxu ak a dal di xulli ko def ay affaire. Nag dara waralu ko lu dul l'islam ñàkk am ku ko jooyal moo waral lii. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax islam pur et dur ñu diaboliser leen, ñu bu leen leen déglu, ñi ñoo contre mag ñi. Mais xoolal ma yi caaxaan, xoolal ma yi tappale, maanaam ay caaxaan ak tappale dafa weesu lii nii. Maanaam bu leen déglu ñii, ñi ñoo contre mag ñi, mooy ñi xam dañ ñëw ni la Yàlla nee na, yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na, ñu ne bu leen déglu ñii. Mais ñan la ñuy déglu? Mooy ñiy fowe diine, ñiy wax ci turu diine, ñiy tappale ci turu diine, ñi nga xamante ni nii dañuy toog ci plateau télé yi ñëpp di leen xool, ñuy fowe l'islam, di wax wax yoo xam ne amul dalil ci alquran, amul dalil ci sunna, mais kàcc ak ñi ma Yàlla moom moo ko waral, ñu leen di tàcc. Lan moo gën a nekk ak mbon lii? Lan moo gën a ñaaw lii? Lan moo gën a bon lii? Man gisuma ko. Te sax weeru koor xam ni nit ki weeru promo la, budis yu bari borom bi subhanahu wa taala fas yéene ko cee joxe. Ñu bon ñi yàkkamti wuñu weeru koor ba ñu taxaw di saboote wala ñuy wax loo xam ne dara du ci dëgg, di fekk lu bon loo xamante ni bokkul sax ci l'islam ñuy encouragé loolu ak di ko dëggal, fekk lu baax loo xam ne sunna yonente bi la alayhi salatu wasalaam nga di ko saboote. Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq fi dunya wal axira. Li ñuy wax rek mooy ay nit yoo xam ne dañuy toog ci plateau télévisé yi di wax, maanaam di xas ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan, dañoo baax. Léegi ginnaaw ga léegi ñoom ñu ne ñoom duñ jàng alxuraan, wala kii wax Naga Fall, xaw ma Maxtaar la tudd sama juumul, mu ne moom jéemul jàng alxuraan, waa kay, wante dafay jëfee alxuraan. Li ñuy wax rek li ci jiitu mooy maanaam diine jii nii nekkul diine réer, maanaam nekkul diine aljahlu, wante diine xam la. Waa kay, ndax suñu borom subhanahu wa taala daf ne faalam, na nga xam ne annahu la ilaha illa allah, na nga xam ne amul kenn ku yelloo ñu koy jaamu ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Yéen saa sallam ay njëkk a wàcc ci moom mooy iqra, na nga jàng daal di xam. Kon alquran ci alquran la yoo xam ne bi ñuy jàng la. Waa kay, loolu jullit waroon naa rus toog naan man jéemuma jàng alquran, loolu gàcce la. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy jàng alquran wante duñ jëfe alquran. Bari na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàng alquran wante xamuñ sax alquran li ci nekk. Loolu tamit ak réer la ak ñàkk a xam la, ndax alquran ab leetar la, nekkul da nga koy jàng rek daal di wéy daal di dem sa yoon, wante da nga koy jàng xam li alquran di wax, ginnaaw ga nga daal di koy jëfee. Waaw, loolu moom lu leer la. Kon dañoo war a jànge, ñun ñëpp dañoo war a jànge alquran, xam li nga xam ne dafa nekk ci alquran daal di koy jëfee. Mokkal téere bi moom du farata, wante bépp jullit war naa xam li suñu borom di wax ci alquran, mu daal di xam yan àtte la ko suñu borom wax ci alquran, lan la war a jëfee ak lan la war a bàyyi ci alquran. Loolu mooy li nga xam ne yell na. Ginnaaw ga ñi nga xam ne nag ñooy jàng alquran ba pare duñ ko jëfee, ginnaaw bañ ko xamee, ñooñu moom alquran ay daf leen misaal ne dañoo mel ni ay mbaam yoo xam ne dañoo yeb ay téere. Kon loolu amul njëriñ. Ok, koo xam ne dafa jàng alquran xam ko, moo kim toogal ci plateau bi comme noonu rek, koo xam ne day toog di wax ay aaya di wax alquran mooy Khalifa Niass, te moom bépp aaya bu muy wër rek muy indi nu muy lëntalee diine ji, nu muy jaxasee mbir yi, Wante nu muy dévier ay yóbbu ko ci li nga xam ne dafa jëm ci bànneexu bakkanam. Ñooñu dañoo mel ni ay mbaam yoo xam ne dañoo yeb ay téere. Ginnaaw ga mu ne moom Baay Faal la. Kon xam naa loolu moo doon raison bi tax moom mu ne du jàng alxuraan, mu ne du jéem a jàng alxuraan, ndax alxuraan kat jullit ñi dañ koy jàng, ndax jullit moom lu mu néew néew war ngaa xam dara ci alxuraan, war ngaa jàng dara ci alxuraan, mën kaa liir. Waa kay, ñàkk a mën a liir alxuraan loolu gàcce la ci jullit. Waa kay, nga ne yow jullit nga, suñu bindee alif doo ko xàmmee, suñu bindee laam doo ko xàmmee, suñu bindee miim doo ko xàmmee, loolu gàcce la ci jullit. Loolu lu honneur, warul woon toog fii naan man du ma jàng alxuraan te du ma jéem a jàng alxuraan. Kon loolu mooy wane ne alxuraan dalaa intéressé wut, wante ñi nga xam ne alxuraan intéressé na leen, ñooñu ñu ngi koy jàng, wante ñu ngi koy jéem a jàng di ko topp. Ginnaaw loolu mu ne moom Baay Faal la. Waaw, léegi Baay Faal moom waaw mën naa ñàkk a jàng alxuraan moom, waaw, ndax Baay Faal ci leneen la nekk lu wuteeg diine. Ok, Baay Faal ci leneen la nekk lu wuteeg diine. Ginnaaw ga mu ne moom day jéem a jëfee alxuraan. Waaw, nan ngay jëfee loo xamut, loo jàngul xamoo ko, noo koy jëfee? Loolu beneen contradiction la, loolu mënul nekk. Kon balaa ngaa jëfee da ngay xam. Kon moo tax ki nga xam ne mooy imam Bukhari ba muy ibbi téere bi daf ne baabun, ab bunta ngi nii, al ilmu, li nga xam ne mooy xam-xam, xablal xawli, laata wax, wala amal ak jëf. Kon xam-xam mooy jiitu wax. Képp koo xam ne wax na ci diine ji te tegu ko, waxu ko, jiitalul xam-xam, kooku ay njombe lay wax, comme ñoom ñi toog ci plateau bi di wax, di réeral nit ñi, di wax ay toj-toj, di wax ci diine ji loo xam ne xamoo ci tus. Waa kay, kon al ilmu xablal xawli, laataa ngaa wax da ngaa war a jëf, da ngaa war a xam, wante laataa ngaa jëf tamit da ngaa war a xam. Kon képp koo xam ne jullit nga, nga bëgg a julli, xamoo atey julli, xamoo naka la ñuy jullee, xamoo naka la ñuy jàngee fatiha, xamoo naka la ñuy jàngee saar, noo ngay jullee, noo doonee jullit? Loolu mënul nekk. Kon jullit dafay xam. Jullit du nekk koo xam ne benn ignorant lay doon, koo xam ne xamul dara ci diineem. Mënoo ne jullit laa, xawma dara ci sama diine, loolu mënul nekk. Képp ku jàpp loolu, li nga jàpp ay nax la. Ginnaaw loolu mu ne jëfee alquran, maanaam jëfee li nekk ci alquran, te moom Baay Faal la, loolu contradiction la. Baay Faal jëfewul li nga xam ne dafa nekk ci alquran. Baay Faal yi ñoom li ñuy jëfee ci seen bànneex la nekk, wala waxi maamu jàmbur lañ dem topp ko, bàyyi waxi yàlla. Ndax yàlla lim ñu sant mooy nañuy taxawal julli, waa kay, nañuy woor weeru koor. Baay Faal nee na moom du julli, nee na moom du woor. Waa kay, kon li ngeen nekk leneen la, mais wute na ak lislaam. Ba mu ne moom Baay Faal la, jéemut a jàng alxuraan, waa kay, wante da koy jéem a jëfe, wante jàng mooy jiitu jëfe. Waa kay, xam-xam da ngay jàng xam soog a jëfe, wante boo nee da ngay jëfee te yow jàngoo, mooy da ngay doon al toppe koo xam ne da ngay gis nit ñi di xuus ci ay mbir di ko def, jàppee ko diine, nga jàpp ne loolu diine la. Moo taxit moom nee na Baay Faal la. Baay Faal moom saa waay nekkul ci tus, lim nekk du islam. Waa kay, Baay Faal yëpp, képp kuy Baay Faal na nga dem dugg ci lislaam. Waa kay, tuddaat baatu seede yi, tàmbalee taxawal julli, tàmbalee woor weeru koor, tàmbalee bu dee am nga alal nga joxe azaka. Waa kay, loolu mooy li nga xam ne mooy wéetal sunu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy diine islam, bàyyi bokkaale. Waa kay, bokkaale gi tasaaroo na loolu, yàllaal nit, waaye ne diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Waaw, loolu mooy Baay Faal. Waa kay, loolu de kenn du ci nekk. Kii nga xam ne mooy dajjaal bi nee na ko boo nekkee Baay Faal dëgg da ngay dem aljana, boo ci saxee da ngay dem aljana, wante loolu du dëgg. Baay Faal moom ku ci sax boo deewee safara nga jëm, loolu la alxuraan wax. Sunu borom nee na ñi nga xam ne dañoo sàgganoon fii ci àdduna, ñàkk a topp li nga xam ne mooy diiney islaam, ñàkk a julli, suñu ba dee, suñu borom ne leen maa salakakum fii saqar, yéen lan moo leen tàbbal fii ci saqar, ci safara? Ñu daal di tontu xaalu lam naku minal musallin, ñu ne ñun nekkuñu woon ñoo xam ne duñ doon julli, ñun duñ daan julli. Ok, loolu lañ njëkk a tontu. Première tontu bi mooy ñun duñ daan julli. Ginnaaw ga yéen saa sallam nee na li nga xam ne moo dox diggante jullit ñi, ñi nga xam ne dañoo doon ay jullit ak ñi nga xam ne nekkuñ ay jullit, mooy assalaa, mooy julli. Fa man tarakaha, képp koo xam ne bàyyi na julli googu, fa xadd. Fa xadd nag bu ko alxuraan waxee mooy sa dëgg-dëgg, wala bu ko arab waxee mooy ca dëgg-dëgg kii nii mu ngi ci ak pertange. Fa xadd kafara, kooku mooy ki Weddi dëgg dëgg dëgg. Kon buñ la nee kan moo weddi islam dëgg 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 dëgg, kan mooy yéeféer bu ñuul kuk dëgg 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 dëgg, waaw, boo amee fit demal jàpp ci loxo Baye Fall nga ne ko kaay, kii mooy yéeféer bu ñuul kukk, ndax kii dafa weddi julli. Waa kay, moo tax ñu lànk ne ñoom duñ julli, lànk ne ñoom duñu woor. Waa kay, fan yee génne nañ ci benn vidéo, ab mag la, du ma ne kilifa, ndaxte koo xam ne daa bàyyi julli bàyyi woor, kooku mënta doon kilifa, waaye ay atam bëri na, mu ne Baye Fall du julli, ku gëm seen sëriñ bi ñoom gëm ko dëgg-dëgg doo julli, maanaam doo woor. Waa kay, mu ne Baye Fall du woor, ku gëm seen sëriñ bi du woor. Waa kay, kon ki gëm Yàlla mooy julli, mooy woor. Ku gëm sëriñ, bu la neexee nga ñàkk a julli ñàkk a woor, ndax gëm sëriñ du diine. Waa kay, gëm sëriñ du diine, Yàlla la ñuy gëm akub yonentam, ponkeel ngëm, gëm sëriñ bokk si. Waa kay, kon li nekk ci ay li nga xam ne mooy njuumte ci vidéo bi bëri na lool. Li ci nekk ci njuumte bëri na lool. Ñi nga xam ne ñooy dëggal ñi ci plateau bi, boo waxee lu dëppoo seen bakkan rek ñuy applaudir, waaw waa kay, waa kay. Ba muy wax naan am na ñoo xam ne dañuy jàng Alxuraan te duñ ko jëfe, ñu ne ak a bëri. Waaw, loolu la ñuy applaudir, ak a bëri. Léegi bu ko defee loolu lu muy waral, buñ gisee sax ab jàngkat Alxuraan, ah, ñu naan ah, kii day wax nii rek, waaw, day wax nii rek, wante daal boo demee li muy def ci suuf, la muy def ci suuf kenn laaju la ko, kenn lijjantiwuloo la la muy def ci suuf. Waa kay, te da ngaa am ñaaw njort ci moom. Waa kay, amoo rafet njort ci moom, ndax nit bu la wanee lu rafet, lu rafet loolu nga koy àtte. Waa kay, ndax jaami moom ñun mënuñoo àtte li nga xam ne moo nekk ci biir xol yi, maanaam li feeñ lañ mën a àtte, li nga xam ne moo feeñ ñu koy gis, loolee lañ mën a àtte, wante mënuñoo àtte li nga xam ne dafa nëbbu. Loolu mbirum suñu borom la. Kon buñ gisee kuy jàng Alxuraan di góorgóorlu, dañ naan kii de ku baax la, ndax loolu lañ xam. Kenn du seede ci ñun lu dul li ñu xam ne moom lañ xam. Wante buñ gisee koo xam ne nee nañ du julli, nee na du julli, nee na du woor, nee na Baay Faal la, dañ naan kii du ku baax. Waa kay, ndax loolu ak yàqute la. Ñëpp bu ñu wuyu woon ñi nga xam ne dañuy woote woo Baay Faal, nu ñuy def ñun? Est-ce que islam dina amati ci kaw suuf? Bu dee Baay Faal ku ci dee àjjana nga jëm, ñëpp ne ñun ne ah, comme que loolu kay yoonu texe la, kaay leen dem ñu doon ay Baay Faal ñun ñëpp. Est-ce que jàkka dina amati? Est-ce que kenn dina waxati hayya ala salaa? Kenn dootul waxati hayya ala salaa, kenn dootul noddati, ndax ñoom soxlawuñu julli, nee nañ duñ julli. Bu woor weeru koor jotee kenn du sëntu weer, kenn du korite. Ñoo xam ne dañoo ñëw di màbb diine ji, saxal fi ay bànneex, nga ne loolu ku ci dee àjjana nga jëm. Loolu ay waxi bànneex la, wax yoo xam ne du dëgg la. Dañuy toog ci plateau yi, duñu wax nit ñi dëgg, duñu wax nit ñi li leen jëriñ. Waa kay, ndax ñu ngi am ay intérêt yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci nit ñi. Wante képp koo xam ne bàyyi nga julli, bàyyi woor, ne Baay Faal nga, yaa ngi ci ak sàggante, yaa ngi ci ak réer. Boo ci deewee suñ borom bu la yërëmul, la nga xam ne mooy safara fa ngay tàbbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di amati njàqare rek ci vidéo yi nga xamante ni fan yi ñu ngi koy jot, te muy xewee fii ci suñu réew, ci plateau télévision yi nga xamante ni lu mat ay millions yi doomu aadama dañ koy seetaan. Ba pare nag ñi ciy wax ñu bàyyi leen ñoom ñu continuer di wax, te mel ni Sénégal amul sax ñoo xamante ni diine ñor na leen, wala ci ñii fi ñuy askanoo ñooñu anañu, moo xam ñu nekk ay kilifa diine, moo xam lu ñu mënti doon, ñooñu anañu, ana seen kàddu ci genre wax yu ñaaw yi ak jëf yu ñaaw yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan. Te jullit li gën a fort ci moom mooy diineem. Kon képp koo xamante ni da koy saboteel diineem ak di ko gàkkalal diineem, kooku war na am benn taxawaay bu mu taxaw, rawatina nag bu fekkee ni yow da nga ne yow kilifa diine nga. Sénégal moom dama naan kilifa diine amu fi, kilifa tarixa moo fi am, comme ni ko docteur Mourtada di waxee. Ndax bu fekkoon ne tey seen tarixa yi lañ laal, ñëpp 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 ku nekk di nga jóg wax, waaye sigam diine la moom kenn du wax. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer ak tamit parparloo. Beneen bi ngeen gis nit ku ñeme Yàlla kii nii mooy paa bi nga xamante ni jaahil la, nga xamante ni yàq diine moom moo ko tax a jóg, muy taxaw di wax naan vrai Baye Fall da ngay dugg àjjana.
Loolu encouragé lu bon la, ndax Baye Fall xamee wuñ ko lenn du dul bàyyi julli, bàyyi woor, doo dem Màkka. Loolu lañ xamee Baye Fall. Vrai Baye Fall dëggantaan buñ ko waxee mooy koo xamante ni du julli, du woor, du aji Màkka. Kooku naka lay duggee àjjana? Ku bàyyi ñetti ponk ci ponk lislaam yi, benn rek boo ko ci bàyyi yéefar nga. Waxuma laak nag nga bàyyi ñetti ponk ba pare yow ngay garantil kooku noonu àjjana. Kooku kay da nga koy wax ne ko moom bu dee ci loolu noonu te tuubu ko safara la jëm. Loolu moom mooy wax ji. Te moom xam na li tax muy wax lii de, moom jaahil bi paa bii nii, li tax mu koy wax mooy que ne dafa ragal Baay Faal yi, moom moo tax ragal murid yi, moom moo tax mu leen di jéem a raayal ndigg di mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax lii mooy Yàlla la. Yow nga xam li Yàlla wax si koo xamante ni du julli du woor, ba pare léegi yow koo xamante ni du julli du woor du dem Màkka nga koy garantil àjjana, nga koy garantil àjjana. Moo tax léeg-léeg da ngay dégg yenn mbokk yi wala yenn nit ñi di wax naan seen woote da ngeen war a am xikma ak yu demee noonu. Xikma dëgg la, waaye lan mooy xikma? Xikma moom mooy li nga war a wax nga wax ko, ak fa nga ko war a waxee, ak na nga ko war a waxee. Waaye jaahil bu mel nii, paa bi ak nit ñu bon ñu mel nii, ñooñu ban xikma ngay am ci ñoom? Ban nan ngay mën a waxee ak ñoom? Koo xamante ne moom li muy wax xam na ne ay caaxaan la, du dëgg, nit ñi seetaan ko ci, moom mu topp bànneexu bakkanam. Kooku li nga war a def moom mooy dénoncer ko ba nit ñëpp xam ne kii nii ceddo la, jaahil bu bon la, yàq diina dajjal la, moom moo ko tax a jóg. Moo classam gi ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy invité te mu leer na leen ne kii ñuy invité nekkul nit ku baax, ñoom ñoo yem.